Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu tey nuyu képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala barakaatuhu. Ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbulu bis bi. Xam ngeen yóbbulu bis bi, ñu ngi woon ci buntub laab, ñëwoon nañ ci wàllu njàpp ak li ci aju ak li koy yàq, ñëwoon ci teggini dem wanag, ñu nekkoon ci sangu, ci li koy waral. Waxoon nañ nag li koy waral mooy janaba wala regal wala jigéen goo xam ni dafa am doom ba deret ja deñ, wala ku fi bàyyi ko, maanaam ku faatu, wala koo xam ne nii dafa tuub dugg ci diine lislaam. Léegi nag ki yore janaba dafa am yu tere yoo xam ne nii dees ko koy tere, loo xam ni dees koy tere moo kiy am regal ak jigéen nga xam ne dafa am doom te deret deram setagut, dañ leen di tere yii. Ba ca njëkk mooy xiraatul qur'aan, dañ leen di tere jàng al qur'aan. Ndara nag loo xam ne nii dañ koy musloo, wala ñu koy mocce, wala ñu koy léemoo buñ dee tëdd ak yeneen yu demee noonu yu ndaw yooyu moom dees na ko may. Ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni laa taqra al aidu walal junuba say an min al quran. Nee na ki gis regal ak ki yore janaba bu ñu jàng dara ci alquran. Ñu jële ci Aliyu radiallahu anhu mu ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan nañu jàngal alquran ci bépp melo maalam yàkkun junuban, lu feek amewut janaba. Waaye kon dañ ci dégg ne bu daan yore janaba deewu leen ci jàngal alquran. Kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuqri'una alquran ala kulli aalin maalam yakun junuba. Kon ku yore janaba wala jigéen ju gis regal des koy tere mu jàngal alquran. Ñaareel ba mooy des koy tere duxulul masajid, maanaam ñuy dugg ci jàkka yi, ilal murura biha lil mudtari ilayhi, lu dul dafa am mbedd moo xam ne da caa jaar te amul menn mbedd mu mën a jaar, boobaa kon mën na caa daal di jaar nii rek daal di jàll, ndara dafa loru. Ndax alxuraan moo wax ni wala junuban ila abiri sabil, maanaam jéggi nii rek jàll rek lu dul amul fenn fu mu jaar, waaye bu amee fu mu jaar sax mu teggi ko moo gën. Ko des koy tere loolu. Des koy tereet as-salaatu fardan, des koy tere muy julli julli farata, kaanat aw naflan, moo xam julli googu farata la wala naafila la. Ndax borom bi day wax ni laa taqrabu salaata wa antum sukaare xatta taxlamu ma taquluuna wala junuban ila abiri sabil xatta taxtasilu. Yàlla nee na bu leen di jege julli, waxoon ni sax bu leen di julli, bu leen koy jege mu fekk yéen a ngi màndi, mbéta da ngeen a dem ba xam li ngeen di wax, maanaam da ngeen a ànd ak seen sago. Mu waxaat ni ki gise janabaat bu mu di jege julli te bu mu di jege jàkka ja lu dul dafa jéggi rek jàll. Te wax naa ne léegi yoon woowu muy jaar day fekk amul benn yoon bu mën a jaar burut boobu. Kon te dañ koy tere dugg jàkka, waaye dañ koy tere muy julli, moo xam julli googa jullik farata la wala jullik naafila la. Des koy tere masul mushaf, maanaam muy laal ab kaamil, ndoonte kaamil booba sax da koy laal ci ab bant wala leneen lu nduroog loolu. Ndax borom bi dafa wax ni innahu la qur'anun karim fi kitaabin maknuun laa yamasuhu ilal mutaharuun. Ñu ne lii ab téere la, alquran la bu tedd, mu nekk ab téere, waaye nag ki ko war a laal mooy kilaab. Ndoonte nag boroom xam-xam yi mutaharun googu wuute nañ ci, waaye daal yax bi nga xam ne moo feeñ mooy ki yorewul laab Waru koo laal. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it tere woon na ko, nee na laa tamas alquran illa wa anta tahir, bul laal alquran lu dul dangaa gis ne dangaa laab. Kon képp koo xam ne ni laabut, dees lay tere yi nga xam ne des la koy wax. Waaye da cay dolli ku gisee regal wala ki am doom te setagut muy jote ak boroom këram lu dul lu tàmbale lépp, maanaam rawatina nag li tàmbalee ci jumbo xam ba ci bëti woom, yooyu des koy tere muy jaxasoo ak moom. Li nga xamee ne nag moom mooy sangu farata, am na ay farata yoo xam ni munta ñàkk. Ba ci njëkk moo yéene, te bépp farata boo xam ni ñu ngi koy lim na nangam farata la rek, ba ci njëkk mooy yéene ga. Yéene nag mooy dogu ci sab xol, fas yéene yëkkati toj mu mag mii nga xam ne moo nekk ci yow, nga fas yéene koo yëkkatee ci am sangu. Ngir waxoon naa ni yonent bi waxoon na ni innamal ahmaalu bi niyaati, jëf yépp ñu ngi ci yéene, wa innamaa li kulli imri'in maa nawaa. Kon bu fekkee la ngay def andoo ci yéene wala dañ la koo forcer rek pour nga def ko, kon boobaa du baax. Ñaareelu farata bi mooy nga fexe ba sa yaram wépp tooy ci ndox. Waaye fekkee da nga ragg genn wàll gi bàyyiwaat genn wàll gi, wala am lu ci tooyut, boobaa kon du baax. Waaye dañuy bëgg tahmiimu saa'iril jasadi, maanaam yaram wépp mat bil maay ci ndox. Bu ko defee nag loolu dafa bokk ci farata yi. Bu ko defee bokk na ci farata yi mooy bu sottee ndox ma mu di ko bomb, mu di ko ragg, bañ a sotti ndox mi rek muy dem noonu, waaye da ciy boole di ko ragg. Bokk na ci it mooy xalil sa kawar, nga fexe ba biir kawar gi ndox mi dugg ci ba tooy ba agsi ci der bi. Loolu bokk na ci ay farataam ak gaaw gi. Loolu bokk na ci li nga xamee ni mooy faratay sangu. Yeneen yi ci des nag moom yu ñu sopp la ak yi nga xamee ni mooy sunna yi. Kon bu ko defee lii lañ lay indiloon. Bu subaa jàmm ñu ñëw ci kayfiyatul xusli, maanaam naka la ñuy sangoo, maanaam sangu farata naka lañ koy defee. Dem soob na borom bi subhanahu wa taala. Ñu ngi jégalu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.